Kenn du ko xeebal soxlaam, nit kenn du ko xeebal sëriñam, waaye nit kenn du ko xeebal bësam. Wax naa ba taay ne fu ñëpp tëdd ko fa taxaw ñu seen la. Ki fi taxaw tey mooy Mame Astou. Mame Astou, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax a baax.
Maam, lan nga ñu mën a wax tey ci sa borom kër bu ñaawul bi?
Ah, sama borom kër bi moom, boo leen ne ma wax ci daf dama ciy sawar, parce que baax na, yaru na, yéwén na, yaatu na, bëgg na njaboot.
Tey ñu bëggoon a xam sa relation ak famille bu Mar Gueye.
Waaw, sama relation ak famille bu Mar Gueye moom, loolu moom boo ma ci laajee tamit daf may neex torop, parce que nee naa ñoom ñooy sama famille bu mag. Ay magu Mar Gueye, rakkam, ah, taaw ba si caat, ñëpp ma bëgg, boole ma seen biir. Billaahi, da ngay dem ba da ngay sax rus ndax nañ ma téye, macha Allah.
Lan nga ñu mën a wax tey ci sa diggante ak sa ki nga xamante ne moom ngay wujjal, muy Yacine?
Waa, Yacine moom sama mag la, sama mag la, sama xarit la, sama mag ju baax la. Moom laa fekk mu jiitu ci kër gi, mais daa ñëw uf ma, waa bot ma, bot ma, roganti ma. Ñu doon ñaar ñoo xam ne ni dañuy jàppale suñu borom kër, booloo, waaw.
Moom, est-ce que nga ne li nga wax, sa mbokk jigéen ñi war nañ ci xool, référé wu ci ñi nga xamante ne dañuy wujjee, ndax ànd bu rafet bi nga xamante ne yaa ngi koy ànd ak ki nga xamante ne moom ngay wujjeel, muy Yacine? Ana lan ngay conseil sa moroomu jigéen yooyu?
Waaw, sama moroomu jigéen yi, li ma leen di conseil mooy nañu xam ni wujje du dara, bokku wërsëg la. Waaw, te sëy sax bala moo neex wujje ngeen doon benn, jàppale seen borom kër. Loolu day ubbi sa borom kër, da day gën a neex daal.
Lan ngay wax ci tey ki ñu tuddee doom ji, muy Serigne Moussa Gueye Laye Laye Mactar, ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal ko jàmm, guddal fanam, may ko wér ci barke Seydina Limaamu. Lan nga ñu mën a wax ci turandoo bi tey?
Waaw, sëñ Moussa moom, kooku sama papa la, sama goro la, sama lépp la. Moo doon koo xam ne nii moom boo demee këram doo xàmmee ay gorom ak ay doomam, ñëpp la jël uf leen. Doon ku baax, doon mag bu baax, doon mag bu exceptionnel daal. Waaw.
Aw buuru këram la ñu toogal nii, muy Yacine bu Maar.
Waaw, Yacine Maar.
Di sama xarit, di lépp. Aw buuru këram, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Abdoul Aziz, maa ngi lay fay.
Aw buuru këram, bés bu rafet moo am tey. Sa wujju ñu gën ko xam ci Maam Astou. Tey Yàlla may ko leer. Mu ko doon tudd. Lan nga ñu mën a wax ci bés bu rafet bi?
Ah, bés bi de rafet na, comme sama raq la. Ah, Yàlla wàccee nu ko si jàmm, dafa rafet rek ma def acte ñëw. Waaw, rafet na trop moom, macha Allah. Maa ngi koy ñaanal doom ji, Yàlla na dund ba am ndey ak baay, fekkee ay njëriñam.
Maam, est-ce que xam nga ne lu rafet li ngeen def, jigéen ñi ci réew mi yëpp war nañ ci roy, référé wu fi ngay mag am taxawaay bu rafet, ñëpp seede ko, ñi fi jàll ñëpp seede ko, moom it mu jàll fi léegi seede ko, wax relation bu rafet bi ngay am. Loolu ban jàngat nga ci am?
Ah waaw, àdduna amul solo, àdduna moom amul solo, te ndogalu Yàlla jàmm mënu si lenn.
Ndeysaan.
Kon lépp lu am rek da nga ko war a nangu ak ndogal, te xam ne loolu Yàlla ba mu koy bind yow fekkee woo.
Léegi sa moroomu jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi wujjee, loo leen di wax?
Ah, di leen wax rek lu mu si mën a am daal, ñu muñ rek te xam ne loolu la, àdduna moom noonu la. Yéen ndogalu Yàlla, comme ni ma la ko waxee léegi rek, jàmm mënu si lenn. Muy neex a muy naqar, lu wala nekk si doomu aadama, du doomu aadama moo koy dindi.
Waaye est-ce que xam nga ne Medina ku fi wujjee da ngaa war a paas, jël taxi dem ba kër Yacine bu Maar, ñëw toog, mu coaché la, war la yoon bi, teg la si yoon.
Waaw, loolu
Lan nga ñuy wax ci sa borom kër gi di Mar Gueye Laye?
Ah, kooku moom ni ma siy laaj dama siy sawar lool, ndax borom kër bu baax la. Man tuddee ma ko sax sama borom kër, sama mag laa ko tuddee.
Ndeysaan.
Ndax mooy sama taawu yaay. Du lekk bàyyi ma, du naan bàyyi ma, te fu mu toll daf may wax lu baax.
Ndeysaan.
Te wax sa baaxu morom wàññiwul sa baax dara. Moom moo ma gën, ndax moom moo ma téye, moo ma téye téye bu rafet, téye ma téye bu baax, ba àdduna yëpp mën a xam Yacine, bay wax waxu Yacine. Bu du woon moom loolu du am. Moom laay sant di ko gërëm, aw ma fayam te mënuma wax tam si moom.
Moo la jël teg la ci kaw montagne bi ba ku la seen rek mën laa seen. Ay waay, ay waay, loolu rafet na waay.
Loolu am na.
Ana lan nga ñuy wax ci turandoo bi?
Ah, turandoo bi, papa moom, ah, dafa jël ñëpp uuf, Dafa jël ñëpp uuf, def ñëpp ay njabootam. Papa boo ko gisee bañam yi ngay njëkk a gis. Sama xarit la, kontaan naa lool si tur bi. Macha Allah, kontaan naa si.
Kon yëf yi dafa mel ni pare goo ci de, dafa mel ni ngoon nga jëm ak moom, dafa mel ni tey narul yomb.
Waaw, jàppale sama rakk rek.
Ah.
Waaw, àdduna amul solo.
Narul yomb.
Déedéet.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Yàlla Yàlla defal la jàmm.
Jaajëf.
L'homme de la Médina. Maar mu Bamba Fall. Maar mu Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Monsieur le maire de la commune d'arrondissement de la Médina. Surtout Seydina Limamou Laye bu baax bi. Laye Mactar, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay Abdoul Aziz, sama xarit, sama doomu ndey.
Laye Mactar.
Waaw.
Lan ngay wax ci bés bu rafetee nii?
Waaw, di sant Yàlla rek, di sant Yàlla rek. Waaw, di sant Yàlla, sant samay waajur tamit bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal sama yaay fu mu tëdd rek. Waaw, mu gënal ko fii nii mu jóge nii. Waaw, di sant sama famille. Waaw, sama mag ñoom Baye Sidé ak Ousseynou ñoom Awa ak ñoom ñëpp. Waaw, di wax mention spéciale sama papa Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Waaw, di wax nag am naa benn jigéen boo xamante ne tamit, waaw, macha Allah tamit, muy Maguette Top di madame Ndoye. Kooku aw ma fayam man. Kooku dama naan su ma Yàlla bëggee rek na ma bàyyi ak moom, parce que billaahi kooku dafay def affaire yoo xamante ne si man daf may dépassé sax. Mu nekk koo xamante ne kuy sonn si samay kii sonn si samay affaire la, day sonn trop trop samay affaire. Sant naa ko, gërëm naa ko, billaahi wallaahi. Di sant ñëpp nag, di sant sama waa mairie bi. Waaw, waa mairie bi yëpp maa ngi la ñuy sant, sama xarit yi ñoom ñëpp. Waaw, di sant waa 21 tamit, ñi nga xamante ne sama ami d'enfance la ñoom, man ak ñoom depuis xale ba léegi. Ñoom tamit maa ngi leen ñuy sant, di leen gërëm ñoom ñëpp. Waaw, di leen wax jaajëf bu baax a baax a baax. Kontaan naa si ñëpp, ñoom Sila, ñoom ñëpp kontaan naa si ñoom.
Bu doon armée, ma ne major nga.
Waay.
Borom ñaari grade yi.
Waaw.
Mar Gueye Laye l'incontournable.
Oui.
Mar, jàmbaar nga de, naka nga mën a gérer situation boobu? Deux galons.
Waaw, gis, waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Xam nga nit ñi moom yaakaar naa dañuy mettil ñaari jabar, mais wax dëgg neex Yàlla, pour man mettiwul quoi, parce que sunu borom moom moo ñu ko sant. Bu ñu mënee am ba ñeent sax dañ koy am, parce que sunu borom moo ñu ko sant. Tee bi mettiwul mooy da nga leen ñuy yemale rek, da nga leen ñuy yemale rek. Ku nekk nga xam mooy kan, ku nekk nga teg ko place am, ku nekk fi mu li mu moom nga jox ko respect, nga jox ko cër. Loolu rek mooy affaire bi. Loo am nag bañ ko sànni si mbedd mi, ñëw bokk ko ak ñoom, bañ leen nëbb sa dara. Loolu kese la, parce que loolu bu amee rek ñoom ñu sawar si yow. Mais boo nekkee ak ñoom nag di leen nëbb, wala nga nekkaat si mbedd mi di taxawaal di def affaire du ñàkk fayda, moom doo si yàgg quoi. Mais ñaar ñi moom yaakaar naa dee rek moo ñuy taxali, incha Allahu rabbi, te Yàlla na yéex.
Mar, lan nga ñu mën a wax ci turandoo bi? Ki nga tuddee doom bi tey moo sa waajur bu góor.
Waaw, sama papa. Waaw, kooku sama papa la, sama xarit la. Waaw, sama papa la, sama xarit la. Waaw, di si sant tamit comme ni ma la ko waxee sànq, sama papa Bamba. Waaw, ndax moom tamit ñi gën a ba may premier jour bu may ñëw naan ko sama soxna si Yàlla may na ko, am na doom si jàmm ak salaam. Dama ko wax rek mu ne ma tur bi sa papa ko moom. Billaahi wallaahi tallaahi. Sama papa tamit mu wax ma loolu tamit, Bamba moom ma gën ko jàpp si kii liir na sama xel, ndax man noonu laa ko xalaatee woon, noonu laa ko xalaatee woon. Mais sant Yàlla daal, sant Yàlla. Sama papa ma koy ñaanal nag Yàlla bàyyi ko fi quoi, Yàlla bàyyi ko fi mu dund ba si kanam, parce que war na fekkee lu bari si ñun, war na fekkee lu bari si ñun, te incha Allahu rabbi lépp dina baax bu neexee.
Mar, tàgge boo gis am na jàppal diw. Bés bu mel nii bu rafetee ba ni mu mel nii, kilifa fekkee ko, am na ñoo xamante ne tey taxawu nañ la ci.
Waaw.
Lan ngay wax ñooñu noonu dimbal la?
Waaw, mooy comme ni ma la wax rek, am na ñoo xamante ne man ak ñoom ñoo bokk bërëb bu ñuy liggéeyee, mais du ñu bëgg ma tudd seen tur si dara. Waaw, comme lii télé la, du ma tudd seen tur quoi, mais sant naa leen bu baax a baax a baax, gërëm naa leen bu baax a baax, te maa ngi leen ñu ñaanal Yàlla li ñu bëgg seen àdduna Yàlla na leen ko Yàlla defaral. Ñoom xam nañ, man xam naa quoi, ndax buñ ma déggee dinañ xam ne ñoom laay waxal. Maa ngi leen ñuy sant di leen gërëm bu baax, di sant sama yaay Maguette Top, du ma tàyyi di wax si kooku. Kooku moom soo leen déggatee waxatuma si moom rek damaa dee, te Yàlla na yéex. Kooku maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Waaw, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Waaw, di sant sama ñaari soxna yi nga xamante ne tamit sonaluñ ma si dara. Waaw, sonaluñ ma si dara. Waaw, ñoom daal dañ ma yombalal lépp daal, billaay dañ ma yombalal lépp. Waaw, di sant sama famille tamit, taxaw ngeen si bu baax.
Waaw, yow mii tamit Abdoulaye, yow mii nga xamante ne man ak yow ba ñuy xale ba léegi ñooy ànd.
Wallaay.
Yow depuis ba sama soxna amee doom ba pare, yow toogoo. Lu nekk yaa ngi koy def. Yaa ngi daj lu nekk, yaa ngi jóg, yaa ngi daw. Waaw, yaa ngi wax lu nekk, yaa ngi koy def. Waaw, di la sant nag yow tamit bu bëri, di sant Amadou Sané, sama ami d'enfance. Waaw, di sant sama ami d'enfance bu baax a baax, Sané, waaw.
Waa Chelsea. Waa Chelsea.
Waaw, di sant waa Chelsea, waa 21, sama gars yi. Waaw, ñoom grand Baba, grand Sila.
Mais am na loo àndal maar ndax tey ñëpp ñëw nañu fi. Ah, tey gis naa fi waa CATV yi sax, tey gis naa la fi sa xarit yi nga xamante ne tey bokk leen sax tey jëmuwaay, ñun ñëpp gis nañu leen fii tey, ñoom ñëpp ñëw nañu tey, gis naa leen fi léegi léegi. DG ñëw na fi léegi, Mamadou Niang.
Waaw.
Monsieur le directeur général laa koy woowee.
Waaw.
Ñëw na fi léegi moom it sànni ci ay kaddu yu am solo.
Waaw, Mamadou moom sama xarit la moom. Mamadou moom sama nit la. Waaw, man ba ñuy xale ba léegi man ak moom ñooy ànd. Ñoom Pamaali, ñoom ñëpp ba ñuy xale ba léegi ñoo bokk benn koñ bi, bokk benn quartier bi, suñu yaay yi la woon. Ñun ñu ñëw, kon dara warul ñaaw quoi. Waaw, jàmm ak salaam bi day nekk suñu biir, mais bu la ca des jotee, ku si nekk day dem fi nga far. Mais après comme fa ma daan jaar ak ñoom rek laay jaar ak ñoom quoi. La woon fa woon rek, après dañ koy delloo quoi si la woon.
Jërëjëf Mar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mbokk yi, ñu ngi woon fii ci baptême Serigne Moussa Gueye Laye, moom la ñu tuddee doom bi, moom mooy turandoo bi Laye Mactar. Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér, sàmm ko, aar ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laye Mactar moom jàmm rek la war a am. Ñu ngi woon fii ci rue 19 angle 4, ñëwoon fekk si sunu xarit, sunu copain d'enfance Mar Gueye Laye. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, xale bi Yàlla na gudd fan, Yàlla may ko wér, sàmm ko, aar ko, mu nekk mag bu am ñam ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Medina TV mooy sunu bët, Medina TV mooy sunu yitte, Medina TV mooy sunu tànk. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.